Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar lu bari te di leen sant aussi lu bare bare bari ci topp bi ak commentaire yi ak message yi aussi. Donc comme ni ñu leen ko diggee woon démb, suñu vidéo tey li ñu war a waxtaane moom mooy lan mooy àq ji nga xamante ne moom moo war ci diggante salarié ak employeur bi nga xamante ne moom moo ko engagé. Donc balaa ñoo commencé vidéo bi, dañuy masaw d'abord suñu mbokki commerçant yi nga xamante ne ñoo féetewu fii ci Touba, rawatina ci marché Ocass, ci yàqule yooyu nga xam ne yàqule nañ ko. Di leen ci masaw, di ànd ak ñoom tiis woowu ak naqar woowu. Donc di leen gën a dolli, gën di muñ, gën di dëgër, ndax loolu moom àdduna ñoo ànd. Suñ borom mooy doxale noonu ci àdduna, te ay jaamam yu mu gën a bëgg rek la koy def. Donc yéen ñëpp xam ngeen wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat. La ca tege mooy wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xéewal ga leen suñ borom defal nag mooy ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kon loolu mooy dëgg-dëgg ab jullit. Waaw, ab jullit moom lu mën a xew rek suñu borom dana ko tegi natt ngir natt ko, xool ko ba xam ak jullitam ak dëggoom ak taxawaayam nu mel. Am xasibtum an tadxulul jannata wala ma ya'lami llahu alladina jahadu minkum wa ya'lamu sabirin. Yàlla nee na xanaa du ngeen a yaakaar dama leen di jël dugal leen àjjana te du ma xam ñi nga xamante ne ñoo góorgóorlu, waaye du ma xam ñi nga xamante ne ñoom ñooy muñkat yi. Donc kon situation bi ñu toll mooy situation bu la suñ borom tegal nattu, ñu war a muñ natt boobu. Donc loolu la nga xamante ne rek mooy cay li nga xamante ne mooy maqaama ma ci gën a kawee, mooy li sëñ bi waxoon rek ne yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Yow suñ borom, soo ma mayee danaa la sant, waaye soo ma xañee danaa boole ñaar, mooy dinaa la gërëm te danaa la sant. Kon ñoom ragal nañ ne position bii ñu waxee foofu lañ taxawee. Donc ñu ngi leen ci masow bu baax a baax, di ànd ak ñoom tiis wi. Xanaa it di leen soññ rek ci benn côté, mooy ñu gën a góorgóorlu ñoom tamit ci seen bopp ci wàllu organisation seen cadre de travail, waaye tamit aussi organisation ci ay aar seen ay données. Ndax nit ki doo investir alal ju bari ba pare ay millions te investiroo ci loo xamante ne lu koy aar la. Tey ñi nga xamante ne ñi nga woon ci yoon, amoon nañ seen ay këyitu entreprise yoo xamante ne légal la, bépp aide boo xamante ni ñëw na mu jógee ci état, donc dañ ciy mën a jot ci jotin wa nga xamante ne moom moo gën a rafet, parce que déjà existé woon nañ légalement. Di leen gën a soññ tamit aussi ci enregistrement numérique. Jamono ji dafa toll foo xam ne nit ki waroo def rek di bind ci ay kayit di sànni wala leneen. Lépp loo xam ne looy def mën nga war nga ko mën a enregistrer ci ay ordinateur, enregistrer ko ci ay disque dur, enregistrer ko ci mbir yoo xamante ne tey lu mel ni bu xewee doo perte say données, doo perte feneen. Donc kon loolu la ñuy tëjee, di leen soññ ci côté boobu, di ànd ak ñoom ci tiis wi ak naqar wi. Donc ban àq mooy li nga xamante ne mooy lu dox ci diggante employé bi ak employeur bi, maanaam kiy liggéey ak ki nga xamante ne moom lay liggéeyloo? Donc ginnaaw ba ñu xamee ne seen diggante ñoom ñaar la ñu seq mooy ab liggéey, liggéey ba nag la koy jëmmal d'abord ginnaaw waxtaane ba mooy ñu xaatim ko ci contrat. Ginnaaw ba ñu xamee li tax mu ñëw ak li nga xamante ne moom la war a liggéey, ñu présenté ko ba mu leer ko bu ak mbirum salaire ba ak ca ajoog yooyu yëpp. Donc yooyu ay détails la yu sew sewaan yoo xam ne yëpp xam nañ ko. La nga xamante ne mooy la ca ëpp lu ñu war a def d'abord mooy xaatim contrat. Donc lu am solo la ci employeur bi, waaye lu am solo la ci employé bi tamit aussi. Na fexe contrat am. Contrat boobu nu muy amee? Ñaari sorte de contrat dafa am. Dafa am contrat boo xam ne moom lañ naan CDI, maanaam contrat boo xam ne c'est durée bi c'est déterminé, mooy xam nañ ko, mooy dama laa jël di la liggéeyloo, commencé ak yow ci weer wi, yam ak yow weer wële, muy lu leer naññ, mooy diggante boo xamante si ni daal dañuy liggéey, muy diggante bu ñu xam. Donc mën ngaa jaar ak moom ci contrat boobu, maneen ngaa jaar ak moom ci beneen contrat boo xam ne moom la naan CDD, maanaam contrat boo xam ne c'est durée bi c'est indéterminé, wala CDD, contrat de durée déterminée. CDI mooy contrat de durée indéterminée, CDD mooy contrat de durée déterminée. Donc boo xamante si ni xam nañ durée bi. Bële mooy boo xamante si ni xamuñ durée, mooy engagé naa la mais ba durée boo xam ne si ni c'est indéterminé. Mais nag bu ñu demee ba ñaari parties yi ñu gis loo xam ne lu war a mën a tax ñu dagg contrat bi la, warees na ko mën a dagg. Donc contrat boobu lu am solo la d'abord. Ginnaaw contrat boobu, na employé bi fexe bancariser salaire am, muy lu néew muy lu tuut. Mooy na fexe salaire am boobu, lu néew ak lu tuut loolu, na fexe nañ ko jaarale ci banque.
Wala salarié bi, ki nga xamante ne moo ko engagé, fexe loolu tamit am, muy salaire bi mën a jaar ci banque. Parce que loolu dafay permettre ki nga xamante ne mooy employé bi ay avantages yu ama am njariñ yoo xamante si nii bu ca jaaree woon dana ko am. Loolu mooy lan? D'abord mooy nit ki, léeg-léeg nga gis nit liggéey ba retraité, ñu continuer di ko fay. Léeg-léeg nga gis nit liggéey feebar wala ay doomam feebar, mu dem hôpital, ñu faj leen ci fajin wu yomb. Donc yooyu yëpp dafay am. Léeg-léeg nga gis nit ki am ay accident ci travail, ñu jëlu xaalis bari fay ko. Ci mel ne ci ay Europe ngeen gis ñu ko ëpp ñu koy def, wala ci fii entreprise yi nga xamante ne yu organisé wu nañ. Pourtant loolu yow mën nga ci bénéficier wu ak ci noo mën a liggéeyee, mën nga bénéficier wu ci boo jaaree ci yoon wi ñu la wax. Mooy nga fexe sa salaire nuñ ko bancariser, mais tamit aussi nga fexe sa salaire nu mu amee benn traçabilité bu leer. Tey par exemple salaire wu ki nga xamante ne moom lay yëkkati di la fay, ci biir loolu mu lay fay warees na cee mën a am benn taux bu ndaw boo xamante si ni dañ ko ciy dagg, muy prélèvement bu ñu ciy def boo xam ne dañ koy verser kër gi ñu naan IPRES. IPRES yi ñëpp dégg ngeen ko, rawatina boo amee mag moo xam ne mi ngi ci sa kër retraité, xam ngeen li ñuy wax. Donc chaque weer ñooñu dañ leen di fay. Foofu ñooñu lañ leen di fayee alal la joo xam ne ba ñuy liggéey dañ doon dagg ci ñoom weer wu ne, ñu dagg as tuut ci loolu nga doon liggéey, dem verser la ko fenn denc ko fa, ne la boo demee ba retraité, bu ko defee dañuy continuer di la fay. Donc lu mel noonu aussi salarié bi war na cee mën a bénéficier wu, te patron bi nga xamante ne moo ko engagé war na xam loolu ndax ak xam la. Beneen bi mooy ci biir salaire bi ba léegi war na am yeneen prélèvement yoo xamante si ni moom la ñuy wax IPM, maanaam institut de prévoyance maladie, muy ay cotisation yoo xam ne dañ koy jaarale ci ay mutuelle yoo xam ne dañ koy sàmmal. Tey bu xëyoon feebar wala njabootam feebar, bu demee hôpital ñu mën ko faj gratuitement, mu dem pharmacie mën naa am sax ordonnance ba muy jël daf koy am gratuitement, wala bu ko amul ci gratuitement daanaka du ko yëg. Te loolu ay xeetu cotisation yu ndaw lay doon, daanaka ay 2000 francs wala ay 1500 sax du ko weesu, doo ko yëg sax ci sa salaire. Donc loolu tamit benn la ci àq yi nga xamante ne ki engagé liggéeykat bi war na koo def ci diggante ak ki nga xamante ne moom lay liggéeyal. Yu ci mel ne ay cotisation caisse de sécurité sociale, xam nañ ko, mooy yi nga xamante ne tey boo xëyoon yenn accident yu sew sewaan mën la dal ci sa wàllu liggéey, yooyu yëpp foofu ngay jaare ba yu mel noonu am. Donc kon ki nga xamante ne mooy ki chargé wu, lii àqam la joo xamante si daf ko war a def, mu war a dal ci ki nga xamante ne moom la chargé wu pour liggéey ak moom. Donc àqam la. Donc loolu na ci taxaw, na xam yooyu bu baax. Ci biir salaire bi bu ñu xasee ba bancariser ko, xam ngeen am na ay impôts yu ndaw ndawaan yoo xamante si ni tamit danañ ko ca fay, mais yooyu nekkul loo xam ne lu am solo dëgg la. Da nga dégg keroog waxoon nañ IS, bu fekkente ne ci ko domaine bii muy ci domaine du salaire, da nga dégg ñu lañ naan IR, maanaam impôt sur le revenu, muy doon ay prélèvement aussi tamit yu ndaw ndawaan yoo xam ne dañ koy dagg yow tamit ci sa salaire, muy sa wàllu impôt boo xam ne moom ngay fay dugal ko ci kees état. Waaye nag avantage yi nga xamante ne moom la la mën a jural bu ñu ko jaaralee fii, moom moo ëpp fuuf li nga xamante ne moom nga ci ragal. Parce que tey dem ba feebar ñu fa mën la faj gratuitement, wax dëgg Yàlla avantage la. Ñi ñëpp, ñun ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci état wala yaa ngi liggéey ci yeneen, xam ngeen ne loolu njariñ bu mat sëkk la, tey yaa ngi ci bénéficié wu. Loolu tamit aussi yow war nga ci mën a bénéficié wu par rapport bu fekkente ne entreprise bi la recruter wala nit ki la recruter, système bii may wax jaare na ci ak ay salariés. Loolu bu ko deful, lan moo ko ci mën a fekk? Donc li ko ci mën a fekk bari na. Mën na nga xëy suba caisse de sécurité sociale wàcc sa place wala ñu wàcc sa entreprise, demande la yii ñu lay wax nii. Bu fekkente ne fekku ci yow benn ay sanction yu rëy ak yu am solo mën na la ci fekk. Donc employé bi wala employeur bi war na def chaque année wala chaque fin de mois mu def état ci l'ensemble de ses salariés, kenn ku nekk ak lim lay fay, def benn fiche boo xamante si ni moom lay dem déposer ji ko au niveau du caisse de sécurité et de sociale. Bu ko defee yii ñuy wax ni yépp man cee figurer, man cee feeñ, salarié bi man cee bénéficier wu, waaye ki nga xamante ne moom moo ko engagé tamit aussi mën a mucc ci ay poursuites yoo xamante se ni yu war a mën a am la ci digganteem ak état. Donc yooyu yenn la ci rek, bari na yeneen yoo xamante si ni mi ngi ci biir, waaye lii yenn la ci rek yoo xamante si ni ñoo ci gën a fés te lu ama am solo la aussi pour ñu def ko. Donc ñu ngi leen soññi bu baax baax ci côté boobu, ngeen protéger seeni ay salariés tamit aussi. Salariés tamit aussi gën a ñaax seen bopp ci côté boobu, gën a fësal li nga xamante ne mooy seen àq par rapport ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal, parce que àq la joo xamante ni aussi tamit ñoom ñoo ko moom. Donc lu am solo la, ñu ngi ci sant ñëpp, di ci soññi tamit ñu baree bari. Donc loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Ñu ngi santaat ñëpp nag ci topp bi vraiment ak appel yi, message yi, vraiment ñu ngi koy jote. Bu ñu mënoon tontu kenn ku nekk dañ lay tontu ci encouragement yi ak félicitations yi. Donc yéen rek yéen a tax ñu koy def.
Wéy leen di continuer di ñu topp, di abonné tamit aussi ci chaîne ACIS. Donc yeneen i njariñ ak yeneen i xéewal yoo xam ne ñu ngi ñëwaat. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.